Defe naa maa ngi leen koy nettali ba fa président Ablaye Wade ñëwee. Dem ñëw na ba dem, waxuñu politique politicienne, affaire culture rek, affaire culture rek. Mu ni dafa jaaxle lu tax Alquran audience bi mu war a am auprès des occidentaux amu ko. Ah, ma ni ko fotu ñëpp la. Ma ni ko fotu ñëpp la nag, fotu système bi la, fotu suñu mbokk arab yi la, suñu fot la ñun itam. Ma ni ko loolu la. Wax ko rek la ma ca xam, la ma ca xam, la ma ca xam, Yàlla xam na ko. Bon, mu ni les grandes civilisations ni ñuy disparaître lu ko war? Ma ni ko parce que culture lañu, te culture ak nit a yem. Ma ni ko culture lañu, te culture ak nit a yem. Ma ni ko culture dafay juddu, dafay nàmp, dafay fer, dafay nekk waxambaane, dafay sos kër, dafay dem ba mag, dafay dem ba màggat, dafay dem ba dee. Ma ni ko loolu la, du leneen. Ma ni ko ba ci culture asamaan. Ma ni ko parce que li ñu def ci l'islam léegi yëpp, mën nga àtte ni dafa dee. Ça, il faut le dire. Ma ni ko loolu rek la, du leneen. Ba tax na culture bu dul dee amul.